Aywa, xibaar yi dañ koy doore ak mbiram Ousmane Sonko. Collectif nag di kuréelu ay kàngam fekk baax dëkk bu ñu naan Casamance. Ñoom nag xaatim nañu ab bataaxal, jébbal ko président Macky Sall, ne ñu ngir mu bàyyi Ousmane Sonko.
Waaw, ñooñee di ay kàngam yu fekk baax foofee ca diwaanu Casamance, ñu bokk rek ci collectif des cadres casamançais ci njiital Pierre Goudiaby Atepa. Ñoom nag ñoo jébbal njiitu réew mi ab bataaxal. Li ñu bëgg rek mooy kii di Ousmane Sonko ñu bàyyi ko, génne ko ci kaso bi. Ñu ngi koy sàkku ci njiitu réew mi nag, ndax nee nañ li nga xamante ne rek moo mën a indi jàmm ak dal fii ci réew mi, ku ci ne da nga ci war a dugal seen loxo. Moo tax ñu bindi bataaxal boobu. Ñu ne nag cadre collectif cadre Casamance yooyu ñu ngi ko créé rek ci jamono yi nga xamante ne conflit bi Casamance mu ngi doon lëmbee, te lépp loo xamante ne jamono ji ñu ngi koy def ci réew mi ngir mën a fexe ba jàmm am fi tamit ñu ngi ca. Moo waral nag ñu bind bataaxal boobee jébal ko njiitu réew mi. Soxna Faty, ñu wax ci leneen.
Muy justice ba tey ak radiation fichier électoral. Cour de justice bu CEDEAO tey nag ab ateem ci mbiram Ousmane Sonko dina ko joxe.
Moo waral ñëpp a ngi may nopp, soxna Faty, cour de justice bu CEDEAO te mu nekk foofee ca Abuja, te diwaanu wala ca réewu Nigéria. Ñoom nag ci 9 waxtu, maanaam ay daanaka ay simili yu yees moo ci des, ñu joxe rek li nga xamante ne mooy bàyyeekoo ci verdict boobu. Ñoom nag, ci fàttali, waa AGE ñoo bindoon rek ab recours ngir sàkku rek ñu saytuwaat mbir moomee. Ci fàttali nag, cour CEDEAO boobu ñu ngi ko créé atum 1975 ngir lépp loo xamante ne ay jafe-jafe la ci réew yi fekk baax fi ci CEDEAO, ñu mën ci àddu, indi ci tamit ab solution, soxna Faty.
Ñu wax ba tey ci mbiram Sonko ak préfet bu Dakar. Dafa mel ni mi ngi tere dawalkatu moto yi ñu taal moto yi tegu ci tali bi.
Waaw, ñi ñu may rek ñu mën a dawal seeni moto tey mooy ñi nga xamante ne ay takk der lañ, wala sax ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu l'hôpital. Ñooñu rek la ñu autorisé ñu mën a daw. Li ko waral nag, nee nañ dañuy ragal rek mu am ay jafe-jafe ci wàllu kaaraange. Moo waral préfet bu bees bi rek am taxawaay bi ni mel. Leneen ci toftal nag, nee nañ lépp lu aju ci wàllu njaayum carburant fii tamit dañ ko tere fii. Nee na nag mesures yooyu moom, képp ku ko saxawul rek mën na am ñu teg ay daan ci sa ndodd. Ñu wax rek ci mbiru Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ne tamit am na bataaxal bu ñuy jàpp ne rek moom moo ko bind gannaaw ba mu nekkee kaso. Mu ngi sàkku ci rek ci askan wi ñu jóg taxaw xeex li mu jàpp ne rek ab xeetu xoqatal la, fexe tamit ba lii di justice moom mën a jib fii ci réew mi. Bu ko defee rek ñu mën a wéyal liggéeyam. Moom nag dafa jàpp ne rek li nga xam ne mooy bàyyeekoo ci vendredi bi, ajuma ji, moo xam cour suprême, moo xam tamit cour CEDEAO, ñu ne du mbiru Ousmane Sonko kese, waaye avenir bu Sénégal. Lan moo ci topp? Ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye, moom mi doon sàkku rek, ay avocat am ñoo doon sàkku rek ci chambre d'accusation bu cour d'appel ñu may ko ab liberté provisoire. Loole nag mel na ni antuwul. Moo tax secrétaire général numéro 2 parti bii de ex-Pastef dafay wéyandi rek nekk ci biir kaso bi. Moom nag, ci fàttali rek, ñu ngi ko arrêté woon fi nga xamante ne rek ci DGID ak waa DIC. Moom nag liñ koy toppee rek mooy lu ñu naan kàddu yu tegginewul jëmale ko ci magistrat, wax ay kàddu yoo xamante ne dañu jàpp ne wóorul tamit, ak xeetu taxawaay bi nga xamante ne dañu jàpp ne rek mën na indi fitna ci réew mi.
Ñu des ba tey ci mbir moomu ak Lamine Ba, mi ñu xamal ne mi ngi ci buumu jokkoo bi ca diwaanu Ziguinchor.
Waaw.
Ñu dalal ko. Lamine, ñu ngi lay nuyu. Lamine Ba. Lamine Ba muy correspondant groupe Futurs Médias ca diwaanu Ziguinchor. Ibou, ñu bëggoon ko am peut-être ci li xew, mais dafa mel ni antuwul. Amaana balaa xibaar yi di
du ñàkk balaa émission bi wala émission bi di jeex ñu mun ko am.
Ñu dem tàggat.
Waaw, ñu desandi ci mbiru yoon ak oustaz Oumar Sall. Moom tamit amal nañ démb rek li ñuy duppee retour de parquet. Moom waaraatekat boobu nag, tey sax dinañ àddu ci mbiram rek, xool ndax dafay wéy di desandi ci kaso bi wala am déet. Moom oustaz Oumar Sall nag, ñu ngi ko doon toppee rek ay kaddu yoo xamante ne rafetlu wuñ ko woon. Moo waraloon association bi ëmb taalibe Cheikh yi porté woon ko plainte, ndax dafa yëkkati woon ay kaddu jëmale ko ci wazifa wala sa xadaratul juma. Moo waraloon rek ñu bëri ci askan wi ñaawlu woon li ni mel, ba taxoon rek ñu teg ko ci loxo.
Ñu wax ci mbiru wér-gu-yaram ak cancer prostate, muy feebar boo xamante ne rek daanaka ñetteel bi gën a sonal góor ñi fii ci réew mi. Ñu ne nag daanaka boo amee 45 at rek, daanaka mën na la indi lay jafe-jafe. Moo waral jamono ji ñu ubbi ci ay gëstu ak itam ay diagnostic pour fexe rek ba ñooñee am mucc ci li nga xamante ne mooy feebar boobee. Moo waral sax Aminata Mbaare Sow ak Mar Dieng bokkoon na ci ab webinaire, maanaam waxtaan boo xam ne dañ ko jaaral ci xaralu yu yees yi ngir indi ci ay solution. Ñu teewlu leen.
Cancer de la prostate bëriwul liñ koy dégg, moonte boo demee ci hôpitaux yu Sénégal, moom mooy cancer bu njëkk bi gën a dal góor ñi fi mu toll nii.
Am nañ ay études, pour l'instant étude hospitalière la, am na étude Globocan bi, mais li ñu gis, urologue yi toog fi yëpp dinañ la ko wax, boo nekkee ci hôpitaux yi daanaka deux tiers des cancers yi ngay am cancer de prostate lay nekk. Te malheureusement ñi ngi ciy gis ñu teel a ñëw dañuy yéex, ñëpp dañuy yéex a ñëw.
Études yi nag institution Globocan lañ ko jëlee. Ñu jàpp ne ñi gën a bëri ci ñi tawat ñi ñëw ci ñoom nag day dem ba feebar bi tàmbalee yàgg ci seen yaram.
Donc xam nañ ne léegi moo ëpp cancer ci góor ñi, te 80 ba 90 % stade bi mu ñëwee stade boo xam ne dafa avancé, te foofu faj bi foofu lay gën a jafe, te foofu la faj bi di gën a cher. Ñu bëgg nag taxaw am seetlu, wax ak dëkk si population bi, wax ak góor ñi, ñu xam ne cancer de la prostate lu bëri la, lu fës la, te nit ñi du xamuñu ko, moo tax duñ ci teel a jóg.
Bu weesoo jafe-jafe yooyu, ñu jàpp ne tamit pajum lii di cancer de la prostate lu jafe la, te fi mu toll ni amul benn politique d'accompagnement ngir ñi ko amee.
Cancer boo xam ne souvent ay sujets âgés lay daje, fekk souvent yaa ngi retraite, doole bi nekkatu fi, te seetlu nañu lu mu tuuti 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 diggante 100 000 ba 150 000 li nga ko génne ci weer ci koo xam ne souvent dafa retraité, te ba léegi maladie ñoom ñooy fayal seen bopp.
Novembre bleu di weer bi nga xam ni dañ ko jagleel sensibilisation, waaye tamit gën a xamal askan wi ak lii di cancer de la prostate, di cancer boobule nga xam ni day faral di jot góor ñi le ñi ko jëlee 45 ans jëm kaw, te ñu jàpp ne ñooñee ngir ñu mucc ci feebar boobule dañoo war a dem teel a saytu seen wérgu yaram ngir xam ndax amee nañu feebar boobule am déet.
Aywa, ñu wéyal xibaar yi. Chérif Dia moo fi nekk di ruube. Ñu eggale, ñu wax ci tàggat yaram.
Waaw.
Ak U17.
Ak tàggat yaram.
U17, sunu gayndey football yu ndaw yi.
Waaw, ay simili yu yees rek moo ci des, soxna Faty. Ndax 9 waxtu lay doon suñu diggante ak waa Japon. Mu yemook ñetteelu match bi nar a dox diggante gaynde yees seen at yees 17. Ñoom nag mooy Serigne Salif Dia mooy seen entraîneur, nee na li ñu bëgg rek mooy jël ndam li, doonte qualifié nañ bi noppi. Ñu teewlu ko.
C'est am ay performance ci équipe ñun dañ lay gën a xaar. Ça veut dire que yow loolu def, il faut nga multiplier pour être à la hauteur. Moo tax c'est un match boo xam ne dañ ko jël comme yeneen match yi, avec beaucoup de sérieux, beaucoup d'envie, beaucoup de détermination, beaucoup d'abnégation pour nous permettre encore une fois ñu am résultat positif qui va nous confronter un peu ci conforter ci première place ba pare permettre aussi ñu toog Bandung. Déjà jël nañ suñu base fii ici, donc y a pas question que bu ñu bouger ici et ça va passer par benn match pour résultat possible ci match demain bi, incha Allah. Et puis seen règlement bi dafa xaw a doy waar parce que boo amee deux jaunes ba quart de finale la ñuy éliminer. Ça veut dire que cinq joueurs yi am ñi am carton jaune, Sëñ Fallou Diouf, que ce soit Pape Daouda Diong, Serigne Diouf, Pape Aliou Diallo, toute la ligne défensive, Ibrahima Diallo, ku ci am beneen carton du jeu huitième de finale. Donc moo tax ñun on est en train de réfléchir pour xool la meilleure stratégie adoptée, parce que je pense match bi am na solo, mais huitième finale aussi am na solo. Amuñu préférence et puis c'est encore très loin. Defe naa li ne suñ kanam mooy matchu Japon bi. Et nit defe naa boo compter ci yow, compter ce que tu es en train de faire, si sa valeur, si ce que tu fais, defe naa doo calculer keneen.
Voilà, soxna Fati. Xanaa di continuer di ñaanal suñu gone yi rek. Ñu am ñetteelu victoire. Donte qualifié nañ, bu ko defee tamit dañuy gën a am taxawaay bu mucc ayib ci compétition bi.
Incha Allah.
Waaw, pot bi rek la ñu soxla.
Pot, waaw.
Waaye ñu ngi ñuy xamal ne suñu naataango Lamine Ba mu ngi ci Ziguinchor, donc mu àddu rek jëmale ci mbiru Ousmane Sonko bi. Lamine Ba, ñu ngi lay nuyu.
Lamine Ba.
Désolé, vous n'avez pas.
Voilà, léegi leer na, jafe-jafe dafa am ci jokkoo bi. Ibou, xibaar yi buur na, ñu dem ci yéenekaay ak la ñu xëyee. Xam naa ñu jaajëfal la, Ibou.
Waaw, jërëjëf soxna Faty.
Jërëjëf.
Waaw, delloo la lengee rek.
Jërëjëf.
Doxal bi ci kanam.
Jërëjëf, merci beaucoup Ibou Diouf. Mu nekkoon xibaar yi. 8 heures jot na ba tegal 11 simili. Ñu dem ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee.
Vous n'avez pas assez de crédit.